Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yow mi fekkewul dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bëgg buñ la laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana naka la meloon ci melokaan, dinañ la ñëwal ci jikko yi, waaye dañ lay ñëwal ci bind bi ko Yàlla bind ak taar bi ko Borom bi subhaanahu wa taala joxoon ba mu dàq ñëpp. Yow mi ko fekkewut te mosoo koo gis, may ma nopp ma wax la nan la Yàlla moole woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu dàq ñëpp, ba tax Sëñ Tuubaa wax ni wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mithlu qattu lan yura walan yura fi chiyami. Bismillah. Ginnaaw loolu nañ julli ci moom ba pare. Yaa mulhiman qad wafaqa, salli ala man xuliqa wal xalqa faaxa xulaqa kal xalqi wal tusallimi. Qad kaana za tawassuti. Yàlla dafa bindoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy ko digg doomu, muy koo xam ne njoolut gàttul, fil xaddi jaali sototi, walam yakun bi mufrati walam yakun bi aadami. Yàlla dafa bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy ku digg doomu, def ko muy nit ku yem, nekkutoon nit ku rëy koo xamante ne ni boo gisee da nga naan kii kat ëpp na nit, waaye daf ko defoon mu nekk nit ku yem ak bindub doomu aadama. Def ko mu nekk nit koo xamante ne nii njoolut gàttut, dee su ko boole ci ñu njool waaye dee su ko boole ci ñu gàtt, waaye bind ko bind boo xamante ne nii defal ko ci ab taar, bokkutoon ak xees boo xamante ne nii dafa jaxasoo ak ñuul, ba soo ko gisee da nga naan kii ñuulut xeesut, day mel ni puroñi naar yooyu noonu. Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walam yakun mutahama, nekkutoon nit ñu ngand ñooñu nga xam ne souvent feebar lay nekk, mooy ñi nga xam ne booy seetaan télé da ngay gis ñoo xamante ne ni ay nit ñu ngand la ñuy doon. Yàlla bindutoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bind boobu. Walam yakun mukalsama, nekkutoon boroomi lex koo xamante ne lex ya dane faaj, melutoon noonu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal faaxa kulla man sama mim muntamin li aadami. Ca dëgg-dëgg daal képp koo xam ne ñu ngi koy askanaloo ci sunu maam aadama, na nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooka moo ko dàq, moo gën a kawe kooka. Kaana yatulu kulla man masaahu fi kulli zaman wa kaana waasi al atan yadxaku bi tabassumi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu nit njool njool bañ naan kii ak a njool, su langee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay siggi xool ko ci kaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy sut. Allahu akbar. Wa kaana waasi al atan, ku yaatu woon ab dënn la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xajoo lépp. Yadxaku bi tabassumi, bu daa ree dafay muuñ, yi saa mu muuñ nag ba bëñ bi feeñ, dana la wax muuñ gi naka lay mel ci kanam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa jalilun xulabu, ku rafetoon aw doxalin la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bayaaduhu musharrabu, xeesaay ba weexaay ba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jaxasoo ak xonq. Yàlla daf ko bind mu nekk xees boo xamante ne ni weex bu jaxasoo ak xonq la, nga xamante ne ni dafay mel ni lu xeereer. Waaye ku amoon ay yéen la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye tamit ku yaatu woon mbaru bët la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomu nag yaftaru fii asnaftisam, bu daa ree dafay muuñ muuñ gu gën a sori nag. Yenn saa yi mu muuñ ba bëñ bi di feeñ, waaye nee na su bëñ ba feeñaa rek kal barqi aw xabbil xamaam, dafay mel ni melax. Maanaam saa yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muuñaa ba bëñ bi feeñ rek dafay mel ni ak melax goo xamante ne nii dafa jekki-jekki rek ne ray, su ngebee noonu lay melaat. Wala mu mel ni niir wuy yëkkatiku, wala mu mel ni taw yu weex yooyu nga xam ne souvent bitim réew la ëpp lu muy am, nga xam ne lépp dafay weex tàll. Yonent bi sallam saa yu reetaanaa rek, saa yu muuñaa rek noonu la muñ gi di mel. Wala mu mel ni làmp boo xamante ne nii rek dañ koo taal ci ak lëndëm, mooy lëndëm goo xamante ne dafa ab làmp dafa jekki-jekki rek ne ray tàkk, noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam su bëñ ba feeñaa rek noonu lay mel. Waaye wa wajhuhu mudawwaru, Yàlla dafa bindoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko kanam gu rond, mooy kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddutoon wala mu yaatu comme sama kanam gi, waaye daf ko defaloon mu nekk kanam gu rond. Wa huwa xamisun azharu, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku woosoon biir la, mooy biir bi dafa maase woon, nekkutoon koo xamante ne nii biir bi dafa rëy, waaye ku woosoon la biir te rafet. Wa huwa bahiyun asmaru, ku rafetoon la, ku taaru woon la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te xonq moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu rattilun takallum, waaye ay waxam nag dafa daan leer naññ ba su daa wax sax da nga yaakaar ne day way, wax ja dafa neexoon lool ba dafay nuroog ay way. Su daa wax daawut wax bu bare ñu ne ko li nga wax xamuñu ko, mooy taqutoon, dotomutoon, ay waxam barutoon, diibutoon ba mu ëpp, ay waxam daf daan répété wu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka annama dahabi, sëriñ bi nee na lexu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa meloon ni Yàlla daf cee sotti ndoxu wurus, ndax ri tax Ndax liis, ndax rafet moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wa kaana sabtal xasabi, waaye ku juboon la moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bind nekkutoon nit ñoo xam ne seen dënn yi maanaam dafa maanaam boo leen gisee dañu yaakaar dañoo dóox wala ñu génn, wala mag ñi des fois mag am fa muy toll ni muy sëggee. Yonente bi sallam Yàlla daf ko bindoon jox ko mu nekk bind bu jub xocc. Waaye irninuhu zu samami, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag bakkan ba dafa yëkkatikoon, yorutoon bakkan yu yaatu yooyu nga xamante ne ni ay pono xaj na ci, waaye daf ko defaloon bakkan boo xamante ne ni dafa yëkkatiku, rafet, jub xocc moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kaamilu uznin at ajo, ku matoon ay nopp la moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekku yorutoon nopp yu sew yoo xamante ne nii boo ko xoolee da nga naan kii ana ay noppam, waaye nekkutoon koo xamante ne saa yoo ko xoolee rek ràññeeku ci ay noppam, waaye ku mat ay nopp la woon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa asnabun mu fallaju, bu daa ree moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëñ yi dafay mel ni dafa am ndox, mooy loolu la ñuy wax ndoxu bëñ. Waxuñu nag gémmiñ gu tooy goo xam ne borom fu mu toll day tifli, déedéet, waaye ndoxu bëñ la ñuy wax mu fallajun nag. Su daa reetaan rek ndox mi dafay, gémmiñ gi dafay mel ni lu am ndoxu bëñ. Waaye Yàlla daf koo defaraloon aw sàkkare Yàlla moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ñëpp ko bëgg muy sàkkare, am na sax ñu koy fabriqué. Yàlla daf koo defaraloon loolu ci ab taar moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa askalun mubtahiju, ku jekk la woon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit bët bi dafa peru bët bi dafa ñuuloon kukk moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ciy weex tamit weex tàll, mu am li ci war a xonq nga xam ne xonqutoon cor ba soo gisee da nga naan kii bët yi dafa xonqoon, waaye li nga xam ne day weex weexutoon tàll tamit ba soo gisee day mel ni bëtu jigéen, waaye dafa weex weex bu yam. Peru bët bi daal di ñuul kukku tamit, li nga xam ne moo war a xonq tamit daal di xonq tuuti moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wal wajhu maahil ghumami, waaye nag kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafay dàq njàqare. Loolu nag kon wuute naag li meeri di xasee naan sa kanam gi nga xam ne dafay nangam ak yu demee noonu, waaye kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko bindoon mu nekk kanam goo xam ne sax far dafay dàq njàqare. Moo tax sëriñ bi ne wa huwa akmalul wara, ca dëgg-dëgg daal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a mat ci mbindee fi, xalqan wa xulqan zahara, li feeñ ak li nëbbu lépp nag mën naa caa boole li nëbbu lépp. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën bind, moo ci gën jikko, moo ci gën a matit. Wal mislu xattu lan yura, ca dëgg-dëgg daal kenn dootul gis ku mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Walan yura fi shay, walam yura, walan yura fi shay, waaye sax jikko ak jëmm ak ci jikko ju rafet ak lépp dee sut koy gis ku ci dab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na ahmaduna, ah suñu Ahmad moomu nag, rahmatuna mooy suñu yërmaane, mën naa ko firee noonu. Xaamiduna, sunu xaamid moomu nag, ni'matuna mooy sunu mbégte, mahmuduna, sunu mahmud moomu, farxatuna nag mooy suñu noflaay, wal juud mooy suñu mbégte di suñu bànneex, wal juudu nag ca tabam nga moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musri diyami, waaye nag gàccal na waame, mooy tabeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàccal na waame. Kii Serigne Touba nee na mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bind. Dees na ñëw ak yéen nag ci jikko ji ko sunu borom jikkaloon ba nit ñi mën ko ca roy, xam ne moo gën ñëpp, moo ëpp lépp ñëpp moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii nag lañ fas yéene fàttaliku, fàttali ay jikkoom, fàttali jëmmam ba nit ñi mën ko ca roy, ndax moom la ñu sunu borom subhanahu wa taala royloo. Kon jërëjëfati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi sangu-sang yi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.